Bu ngeen déggee ay dëgg, fii la. Bu ngeen déggee ay fen, feneen la. Ñun jomb nañu taal sunu compte TikTok ñëw di wax ay fen. Man de jomb naa ko. Man jomb naa taal sama TikTok, samay followers ñëw toog di ma déglu, may ñëw di leen andil ay fen. Man, je ne suis pas dans ça. Man lu ma xamul xaw ma, lu ma miinul miinu ma, lu ma maîtriser wul ma noppi. Mais ma ñëw taal sama live di leen di jox ay fausse information, loolu de dalaguma Facebook ba tey TikTok, te du ma mës a dal, incha Allah. Parce que man bu ma dégloo information, balaa ma si wax damay saytu ca source ba: est-ce que lii am dëgg la? Ñi may leeral dëgg la mooy ñii li jege dossier bi, te ñooñu buñ ma waxee rek dama leen di doylu. Yàlla dafa dogal sànq si ngoon, gis ngeen dama taal sama live, daa di ñëw ne Ouzin Keita teg nañ ko loxo, moom ak 14 personnes wala 13 personnes. Ñu ngi leen teg loxo démb. Ñan ñoo leen teg loxo? Waa Division des investigations criminelles, waa DIC. Ba ñu ñëwee di jàpp Ouzin Keita ak 13 et quelques personnes yi, ñu ngi leen fekk ñu ngi suus, ñu ngi dorogew ci appartement fële ca Almadi. Ñu fekk foofu ay capote ak ay lubrifiant. Ñoom ñëpp nekkoon ay góor, amul jigéen. Ma ñëw joxe information bi fii, yéen ñëpp ngeen nekkoon 11 000 et quelques personnes. Ma pare jël waa Dubaï yi, mooy sunu mbokk sénégalais yi nekk foofu si jafe-jafe. Si noonu ma gis yéen ñëpp ngeen di commentaire naan il est libre, il est libre, il est libre. Sànq si erreur sama live coupé, ma taalaat, ma ne dama dégg ne que da ngeen ne Ouzin Keita dafa libre. Ngeen ma bi il est libre. Ma ne fan ngeen teg ne Ouzin Keita il est libre? Ma ne leen Ouzin Keita am na compte TikTok, est-ce que gis ngeen Ouzin Keita taal compte TikTok am def live? Ngeen ne ma déedéet. Ma ne est-ce que gis ngeen Ouzin Keita def vidéo bu bees? Ngeen ne ma déedéet. Ma ne leen est-ce que gis ngeen ci Sénégal muy journaliste wala live kat ku woo Ouzin Keita téléphone, Ouzin Keita daal di wax ak moom? Ngeen ne ma déedéet. Ma ne leen est-ce que dem ngeen ci statut Ouzin Keita ci WhatsApp am, gis ko mu dugal statut? Ngeen ne ma déedéet. Ma ne ko léegi fan ngeen teg ne Ouzin Keita libre na? Man nii leen ne dañ ko jàpp, bu libre woon rek dinaa ne la libre, mais libreul. Ba fi may wax ak yéen nii, il est presque 2 heures du matin Europe, Ouzin Keita ba léegi libreul. Yàlla dogal na ni sànq rek may wër ci TikTok bi, gis ay daggit, gis Ndeye Gueye. Ndeye Gueye ku ko xam-xam ne doomu ndey Ouzin Keita la. Ma gis daggiti ne Ndeye Gueye ne jàpp nañu Ouzin Keita. Ma ne ko ah, pour man de Ndeye Gueye day génn ne Ouzin Keita libéré nañ ko. Ndeye Gueye daal di confirmer dem na ba DIC, Ouzin Keita moo ko woo téléphone. Xam nga buñ la jàppee souvent dañ lay may nga woote. Ouzin moo ko woo ne ko maa ngi DIC. Ndeye Gueye nee na ba mu demee ba foofu mu fekk ko ay kay xale. Kon kay xanaa leer na, xanaa information bi mu leen jox wér na. Xanaa man mi leen ne jàpp nañu Ouzin Keita ak 13 et quelques personnes, xanaa loolu dëgg la. Léegi ñii ne woon Ouzin Keita bàyyi nañ ko, ñooñu nañu génn ñu wan leen Ouzin Keita, wala ñu taal seen live daal di woo Ouzin Keita ci appel bi, ñu fen loo Kaliphone. Parce que problème bi mooy souvent dafay am ñuy xëccoo. Man xëccoo mu ci TikTok bi. Man nit musul taal live am daa di ne lii am na, ma taal di ko contredire, di ko fenal pour rek nit ñi bañ ñëw seetaan ko, ñëw di seetaan. Man nekkuma si yooyu. Nit ki boo maîtriser wul cas, jàppal ni cas bi maîtriser woo ko. Nit ki boo xamul nu mu demee, xaaral ba xam nu mu demee, nga taal sa live, nga expliquer, nga joxe bonne information. Parce que yenn yi day yàq crédibilité, yenn yi dafa yàq crédibilité, parce que say nit toog la di la déglu. Kaliphone taal live am ne Ouzin Keita jàpp nañ ko 13 personnes, nit taal live am ne loolu amul, Ouzin Keita kenn jàpp ko. Ba tey nii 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 ni Sénégal bu mu daj nit mënul woo Ouzin Keita téléphone jot ko. Te yéen ñëpp xam ngeen ne Ouzin Keita bu Kaliphone toogoon live am ne jàpp na ko, Ouzin Keita bu ñu ko jàppatoon taal na live am saaga sama ndey. Yéen ñëpp xam ngeen ci dara. Donc gisuma lu ko fi jaar xëccoo ci TikTok bi. Man je ne suis pas dans ça. Information bu ñëwee nañu relater information bi, daa di wax sénégalais yi. Kii xaaral ma bloqué ko quoi, numéro bi woo ma léegi léegi. Léegi nii xam nga si bëccëg laa leen ko waxoon, liir leen lii nga xam ne léegi léegi Seneweb bind na ko.
Seneweb moom xanaa duñu ay journalistes yi fen. Seneweb mu ngi doog a bind article bi. Lii la Seneweb wax. Seneweb, ñëpp xam nañ ne ay journalistes yi fiable ñoo fa nekk. Nee nañu Ouzin Keita et consorts arrêtés par la DIC, homosexualité et drogue au cœur des soupçons. Pourtant lii laa leen waxoon de, ne leen dañ fa fekk suus drogue, fekk fa ay capote, fekk fa ay lubrifiant. Jàpp nañ leen. Ñan ñoo leen jàpp? DIC. Ñu ngi garde à vue ñoom ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Seneweb bind na ko. Dem leen liiri ji Seneweb, dem leen liiri ji article yi. Leer na. Seneweb mu ni ginnaaw Kaliphone ba mu waxee sànq ne jàpp nañu Ouzin Keita ak ay nitam, Seneweb daa dina leen wax lan la Ouzin Keita def. Seneweb mu ni Ouzin Keita et consorts arrêtés par la DIC, homosexualité et drogue au cœur des soupçons. Au moins 14 individus, au moins 14 individus au moins 14 individus, dont Ouzin Keita, ont été placés en garde à vue dans les locaux de la division des investigations criminelles. Pour les besoins de l'enquête, ils sont soupçonnés de pratiques d'actes contre nature. L'exploitation technique de leur téléphone portable devrait permettre aux enquêteurs de confirmer ou d'infirmer cette thèse selon des sources de Seneweb. Les policiers pourraient également établir une réquisition en vue d'éventuels examens médicaux. Pour rappel, les suspects ont été surpris dans un appartement par les éléments de la DIC. Ils sont également soupçonnés de faits d'usage de drogue. Leer na. Lii Seneweb moo ko bind. Seneweb léegi la ko bind. Man si ngoon laa ñëw jox leen information bi. Ngeen di may commentéeral fii ne Ouzin Keita libéré nañ ko. Léegi bu dee Ouzin Keita libéré nañ ko, woo leen Ouzin Keita téléphone, ngeen jël ko en direct. Ndeye Gueye si boppam gis naa ko live na sànq. Moom si boppam lii laa dégg mu wax. Ndeye Gueye lii laa dégg mu wax, ñu déglu.
Nit doo ko xam. May leen kala ko joxal ma kii 100 francs mu day jënd ko couche. Kenn ah phase même ñaar nit doo xam lépp, doo xam ci nit ci je sais pas, maanaam tey mën nga fréquenter nit ki ngay ànd ak moom guddi ak bëccëg te doo xam léppam, du dëgg. Te dégg naa xale yi ñu ko jàppandool, ñu leen jàppandool, ñoom ñoo ñëpp kenn amu ci 18 ans, kenn amu ci 18 ans, ay 16 ans la, kenn amu ci 18 ans. Ku ci bàyyiwul seen mbokk yi bi nga leen fekkee fee, am na ci koo xam ne magam maa ngi ko fekk foofu noonu. Biñ ma nee kenn ki ñu jàpp kii magal la, dama ne noonu parce que xale baa ngi toll ni seega, magu xale bi mu ngi toll ni seega. Barke Sëñ Tuubaa, ay xale yu ndaw. Nit doo ko xam. May leen kala ko joxal ma kii 100 francs mu day jënd ko couche. Kenn ah phase même ñaar nit doo xam lépp, doo xam ci nit ci je sais pas, maanaam tey mën nga fréquenter nit ki ngay ànd ak moom guddi ak bëccëg te doo xam léppam, du dëgg. Te dégg naa xale yi ñu ko jàppandool, ñu leen jàppandool, ñoom ñoo ñëpp kenn amu ci 18 ans, kenn amu ci 18 ans, ay 16 ans la, kenn amu ci 18 ans. Ku ci bàyyiwul seen mbokk yi bi nga leen fekkee fee, am na ci koo xam ne magam maa ngi ko fekk foofu noonu. Biñ ma nee kenn ki ñu jàpp kii magal la, dama ne noonu parce que xale baa ngi toll ni seega, magu xale bi mu ngi toll ni seega. Barke Sëñ Tuubaa, ay xale yu ndaw.
Fréquentation moo baaxul, fréquentation baaxul. Ku ko ci bàyyiwul doo jóg ci ay problème. Bàyyi leen fréquentation. Damay dem ndogu ji kër diw, damay seeti diw, maa ngi dem appartement diw, dañuy togg mbaxal, maa ngi dem reeri kër diw, wala maa ngi dem añi kër diw. Bu ngeen ko bàyyi.
Yaakaar naa ni kii doon wax, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy Ndeye Gueye. Lii daggit la, sànq laa ko gis ci internet bi. Ndeye Gueye ci boppam daa mel ni defoon na live, daa di yëgal Sénégalais yi ne Ouzin Keita dëgg la, yoon teg na ko loxo, ba moom ci boppam dem na seeti ko, parce que Ouzin Keita moo ko woo téléphone. Ba mu déplacé foofu dikk la dem. Ba mu demee dikk, mu fekk foofu Ouzin Keita ak ay xale, mën nañu 14 xale ci lu mu wax. Mais man ba mu leen di jox information bi boobu, Ndeye Gueye liveul. Ba mu leen ñëw taal fii ne Ouzin Keita jàpp nañ ko depuis démb, moom ak 13 personnes, boobu Ndeye Gueye taalu live boobu. Seneweb bii waxagu si, te yéen ñëpp yéen a ngi dégg léegi léegi Seneweb liiral naa leen article bi, nee na Ouzin Keita ak 13 personnes yi ñu ngi garde à vue foofu ca DIC. Léegi ñii ne woon Ouzin Keita kenn jàpp ko, nañu génnaa taal seen live ndànk rek, daal di ne dañoo juumoon, àdduna amul solo, du dëgg. Parce que souvent gars yi dañ lay jéem a contrer, da ngay génn nga wax, ñu ne xaaral ma fen loo ko. Mais man jomb naa ñëw taal sama live, ay nit toll ci 5000, 6000, 7000 personnes, ma ñëw di wax ay contre-vérité. Je ne suis pas dans ça, nekkuma ci loolu. Man bu ma maîtriser wul, bu nit taalee live am am ci lu mu wax, du ma ñëw di weddi, du ma ko def. Man je fais pas ça. Léegi yéen ñii doon ne jàpp nañ ko yépp, dagg ko ci ay commentaires, yéen ñëpp delluwaat leen daa di ne gis nañ Seneweb de, ginnaaw Kaliphone ba mu waxee Ouzin Keita ndeke ak ay nitam yépp ñu ngi garde à vue DIC. Léegi ñi leen libéré nañu jëli ji Ouzin Keita, mu ñëw dugg seeni biir live, mu wax ak ñoom. Ku ne Ouzin Keita kenn jàpp ko, nee leen ko na audio Ouzin Keita, Ouzin Keita tontu ko ci audio, ñu xam ne Kaliphone fen na. Kaliphone lañ bëgg a fen loo, parce que man maa génn ne Ouzin Keita jàpp nañ ko. Xam nga TikTok bi ba mu daj, kenn taalu live am ne Ouzin Keita jàpp nañ ko, déedéet. Man maa ñëw taal sama live ne Ouzin Keita jàpp nañ ko 13 personnes. Am ñu ne déedéet, ku leen ne Ouzin Keita jàpp nañ ko fenn. Ouzin Keita mii déggante naa ak moom sànq téléphone, Ouzin Keita mu ngi këram, mais loolu amul, wax dëgg fa Yàlla amul. Ouzin Keita démb lañ ko jàpp, ba tey jii mu ngi dig. Buñ koy bàyyi, xëy na suba ñu bàyyi ko, dimanche bi peut-être, sinon lundi ñu jébbal ko procureur. Te lundi di ngeen gis ci journaux yi ñu ne Ouzin Keita ak ay nitam jébbal nañ leen procureur. Bu bàyyi di am, procureur moo leen di bàyyi, bu dee liñ leen di toppee defuñu ko. Parce que ba ñu ñëwee ci appartement bi, fekk nañ fa ay capote. Ba ñu ñëwee ci appartement bi, fekk nañ fa ay lubrifiant. Ba ñu ñëwee ci appartement ba, fekk nañ fa drogue. Léegi kan ak kan moo doon jëfandikoo drogue bi nag, loolu police moo koy lijjanti, du man, du man de. Encore une fois, police bu ñëwee ci kër bala ci néeg, mu fekk fa 10 personnes, mu fekk fa drogue, 10 personnes yépp la ñuy jàppandoo enquête. Bu ñuy bàyyi après doog a bàyyi, ñu xam ne diw moo ko moom, diwoo ko tux, diwoo ko bokkul, ñuy libéré. Mais doo egg rek ñu ne la dama ñibbi, déedéet, faw enquête bi ubbeeku, ñu téye seeni téléphone, xool seeni message. Si 13 personnes ñu téye, bu ñu ubbee téléphone yi, dinañ jékki-jékki xool est-ce que gisuñu góor ak góor buy messageante, wala ñu gis ay vidéo juutalante entre góor, on ne sait pas. Mën nañ leen yóbbi seen biir kër yi, ñu xool seen néeg yi, est-ce que buñ demee seen néeg yi duñ fa fekk leneen. Loolu enquête moo koy wax. Police la plupart bu jàppee day def perquisition. Dossier bi foofu la toll pour le moment. Dossier bi fu mu ne nii foofu la toll. Ouzin Keita lañ jàpp ak 13 personnes am, ok, muy 14 personnes. Ñoom ñëpp ñu ngi actuellement foofu ca DIC. DIC moo leen téye, gendarmerie teewu leen, police Grand Yoff teewu leen, police Thiaroye teewu leen, division des investigations criminelles. Ñii teewoon 14 personnes ak tubaab ba, ñooñu ñoo téye Ouzin Keita ak ay nitam.
Leer na ba si kanam wala ñu jàll, ñu jàll, on passe. Yaakaar naa ni mën nañoo jàll. Ki nee na dégg nañu bàyyi nañ ko. Bu dee bàyyi nañ ko, nee leen ko mu taal live am, c'est simple. Bu dee bàyyi nañ ko rek, nee leen ko mu taal live am. Bu dee bàyyi nañ ko rek, nee leen ko mu def vidéo. Bu dee bàyyi nañ ko rek, woo leen ko téléphone mu décroché. Loolu kay c'est simple. Kaliphone day fen. Ouzin Keita bàyyi nañ ko. Yéen ñëpp xam ngeen ne Ouzin Keita ba 5 heures du matin du nelaw. Yéen ñëpp xam ngeen loolu. Ouzin Keita men ba 5 heures du matin du nelaw, du gëmu bët. Na ko benn Sénégalais woo rek mu décroché ko, ne ko allo Ouzin, mu ne ko fils, maa ngi ni tëdd di seetaan Kaliphone. Aca na ko nit def. Na ko nit audio, mu tontu ko audio. Na nit dem këram, xam ngeen yéen ñëpp xam ngeen këram. Nit fe xool fekk ko këram muy reer, mu filmer ko, mu andi ko ci TikTok bi. Kooku amul ci Sénégal. Donc man encore une fois, rus naa di ñëw di leen wax loo xam ne amut. Je suis pas dans ça. Yàlla na ko Yàlla suturaal nag mu génn foofu mu nekk, ak bépp doomu aadama bu fa nekk ci kaso beeg ci lépp. Man yéenewu ma kenn garde à vue, yéenewu ma kenn kaso, mais bu info ñëwee rek nañ koy jàllale comme ni ko rajo yi di waxee ak télé yi di waxee. Parce que TikTok bi it am na ñoo xam ne dañ ciy bàyyi xel, du ñu lire article yi, du ñu déglu journal, si TikTok bi la ñuy toog di déglu. Donc ñun bu ñu ñëwee, il faut ñu jox information yu yaa ma gën a xami. Ñun bu ñu ñëwee nga xam ne dañoo am suñuy compte TikTok, am 500 et quelques mille personnes abonnées si ñun. Bu ñuy live YouTube bi sax, bu ñuy wax nombre de personnes yi ñuy seetaan, duñ ko seetaanee noonu YouTube ak journaliste yi. Donc il faut ñuy jàllale ay information yoo xam ne lu dëggu la, parce que là il est 2 heures du matin Sénégal, yéen a ngi 1 heure du matin. Maa ngi gis 7000 et quelques personnes ñu ngi toog di seetaan YouTube ba nga koy def direct nii nii. Bu journaliste Sénégal yi taaloon seen YouTube yeeg yooyu pour ñu am 1000 personnes sax problème la. Site yi laaj leen, bu ñu taalee bëccëg bi di wax di def débat, 300 personnes, 200 personnes, 600 personnes, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy toog, ñu ngi ñuy seetaan. Parfois ñu am ay 1500 ki 1000, mais ñun heure bu ñu taalee 10 000 personnes toog, 15 000 personnes toog, 20 000. Donc bu ñuy jox information, bu ñuy lëre Sénégalais yi, bu ñu leen sànni, nañ leen ñëw jox information boo xamante ni ñoom it duñ ko partager ay nit di leen lëre. Lépp lu ñuy wax rek nay fekk muy leer. Man noonu laay def, moo tax kër gi ma tuddee ko Rien que la vérité, dëgg rek. Tuddeewu ma ko rien que des mensonges, déedéet. Kër gi mënoon naa ko tuddee rien que des mensonges, mais déedéet, rien que la vérité. Boo ko laajtee TikTok bi, ñu ne la kër Kaliphone Sall, dëgg rek te Yàlla tax. Mën nañ nag wax sunu dëgg, nit ñëw jaar fele andi lu dul dëggam teg, nit ñi gëm lu dul dëggam loolu, mais seetaan day dàq si ndaje. Ok, et puis c'est pas la première fois ma jékki-jékki ñëw ne leen verte na, ay nit taxaw ne zone na, mais mujj bi verte bi la ñuy valider. Fële ca garage boo maraîcher bu Pikine, jàpp nañu ñaari góor, ñu fekk leen ñuy laalante ci biir bus boo maraîcher, garage boo maraîcher. Xibaar bi wàcc na nii, te lu mu leen di wax rek, samay xibaar du doon ay fen. Téléphone bi lu ne fi wàcc, mu ngi nii wàcc na. Xibaar bi nee nañu Kaliphone jàllaleel xibaar bi te kii lu waxantu. Garage boo maraîcher bu Pikine, ñaari góor lañu fekk ci bus ñuy laalante ci weeru koor gi sànq, jàpp nañ leen garage boo maraîcher. Loolu it nopp dalooti na, boobu it maa leen ko may. C'est Sénégal daal, xam naa ni Maliens yi liggéey nañu daal. Waaw, jommeti nañu. Garage boo maraîcher, gare des Baux Maraîchers de Pikine, deux hommes surpris en plein ébat ci bus lañ leen fekk, waaye bus bi nar naa xat bi. Waaye li mbaa jàmm.
Ah, kaay ma jaay la jarbaat yow. Jarbaat, demal nàmpal sama sët bi. Non mais 2026 bi lu mu débuté Sénégal, laisse tomber. Garage boo maraîcher fi ñuy waxee ak yéen nii, xibaar bi wàcc na. Garage boo maraîcher bu Pikine, jàpp nañ fa ñaari góor Yàlla ci bus ñuy laalante ci weeru koor gi. Ñoom foofu la ñuy naafilay, ci bus bi lañ doon naafile. Li mbaa jàmm ay ma ne ko ay weeru koor gi ren, est-ce que duñ ko seetaat? Ndax Yàlla est-ce que mën na nangu kooru ren mi Ndakaaru avec tous les problèmes qu'on ah kii naan tey jii sànq si guddi si nii. Si guddi si nii yow mi dem naa ndax tey jii la ñu jàpp ñaari nit ñuy laalante ca garage boo maraîcher bi ci guddi si Rose merci, ci guddi si nii ci biir garage boo maraîcher bu Pikine, jàpp nañ fa ñaari góor Yàlla ci biir bus ñu nekkal ko si rëmtëm bi tam yaa asugay. Wax léegi xanaa jigéen ñi safatuñu, jigéen ñi mbaa safatuñu? Wala Coupe d'Afrique bi ñëw ci biir Sénégal, mbaa coupe bi xaw ma ban dëkk ko jëloon daaw waate jéeg, mbaa amul luñ ci def? Coupe bi ban dëkk nekkoon? Coupe d'Afrique bi ban dëkk ko yóbboon? Mbaa Coupe d'Afrique bi dëkk bi ko mujjee téye, mbaa du borom ñaari tur yi moo téye Coupe d'Afrique bi? Ñun ba ñuy jox Lions yi Coupe d'Afrique bi keroog, kan moo leen jox coupe bi? Kan la? Côte d'Ivoire leen ko joxoon. Ah waaye waaw, dëkk wubi la. Ma ne ko Côte d'Ivoire dëkk wubi la, Maroc it dëkk wubi la. Kan moo jox Lions yi coupe bi? Est-ce que du wubi? Coupe bi daal daa wàcc Sénégal rek problème yi commencé. Barke Cheikh Rafal. Ba pare problème yi lu si gën a garaaw, wubi bi yoon koo ci wax dafa ànd ak feebar bu bon bi maari détaali. Souvent yàgg nañu dégg borom ñaari tur Sénégal, mais nu ñu déggee bi yoon borom ñaari tur yi ak feebar bi Sénégal fu mu ne ni jàppale ni ah, est-ce que jotul ñu def confinement, ñu ne góor Yàlla yëpp nañu def ji test? Est-ce que jotul président bi def décret, militaires yi wàcc ci dëkk bi ak policiers yi, góor Yàlla yëpp test par la force? Est-ce que tollul foofu? Dama waaru di, dama jommi di. Wubi yàgg nañ ko dégg Sénégal, mais nu mu amee doole jamono ji dafa jéggi dayo, dafa ëpp de, dafa jéggi dayo. Mënoo toog semaine. Barki démb ñu ngi ne naan jàpp nañu Thiès, barki démb ñu ngi naan jàpp nañu Thiès, keroog ñu ngi naan jàpp nañu yeneen groupe Ndar. Te balaa affaire ñoom Pape Cheikh Diallo bi, est-ce que xam ngeen affaire wubi bi ba ñu waxee ñoom Pape Cheikh Diallo la ci Sénégalais yi commencé bàyyi xel? Mais avant ñoom Pape Cheikh Diallo bi, jàpp nañ ay quatre personnes ci loolu. Avant boobu tamit da nga doon dégg ñu ne jàpp nañu benn nit muy tëdd ak benn taalibe góor góor, mais nit ñi duñ ci bàyyi xel. Mais loolu yàgg na Sénégal. Ba démb rek, xaw ma barki démb, maa ngi lire journal, am na koo xam ne tamit dañ ko fekk fan, am na fuñ ko fekk mu jàpp benn xale tamit di ko tëdde, xale bu ndaw ku góor. Fan la, ban dëkk la? Ci côté dex la xaw ma lan ak lan. Maa ngi koy gis ci journal te bokkul ak affaire wubi yi nii groupe yi.